Yëg ko, kooku moom da koy digal ne ko na dem julli ci, daal di wax yeneen taalibe ne leen bañ fi noddeeg léegi liñ fi defar nañ ko dindi defaraat ko. Nee na bu dee aw sàkket wala lu mel noonu dañ koy tiri sàkketaat ko. Sëñ Bass nee na bu dul lu mel noonu nag, lu ñuy lekk wala yooyu, danaan nañ ko génn saraxe ko ci biti, waaye buñ ko jëfandikoo ci biir kër gi. Sëñ bi foofu la nekkoon ci ñoom, ci ne leen laa taa'ata li maxluqin fii ma'siyatil xaaliq. Loolu nag wax dëgg suñu borom fay na ko ci, fay na ko ci bu baax a baax, ndax keroog bi mu fi jógee moom sëñ bi, ñu jëlee ko njaareem indi ko fii ci Touba, fii ci barab bi. Xam ngeen bi ñu ñëwee, borom Daaru Muxti jóge Daaru Muxti, sëñ Daam Abdourahmane Lo jóge Ndaam, sëñ Mbàkke Buso jóge Gédé, sëñ Fall bu jóge Ndindi, sëñ Mandumbe ñëw, sëñ Mat Lamin Gay, sëñ Baara Xari Fall, ñooñu noonu ñëpp rek ñëw, sëñ Mahmoud Jaxate, sëñ Adama Sall ak mboolem mag ñi ko teewoon. Xam ngeen lu bis bu mettee noonu yoonu murit mësu ko dund te dootu ko dund. Fekke nañ bi ñu yóbbu sëñ bi ci géej géej gànnaar, waaye sëñ bi mu fi jógee ñu wuy ji boromam, loolu moom amatut moom te dootu am. Ñëpp ñëw jaaxle. Xam ngeen bi ñëwee mag ñi li ñuy dëgër dëgër, am na kenn ci ñoom ndeysaan ku xool jëmmi sëñ bi, jëmmi sëñ bi fi ñu ko tëral ci wetu garab gi, mu di ko xool, di ko xool ba yàgg xel mi dem ci lu bari rek, dem ci ne ci mbaaxuk sëñ bi, yërmande ju yaatu ji, waaye coono yu metti yi mu dund. Xam ne fanweeri at ak ñett a ngi nii yoo xam ne ci loxoy tubaab bi la ne, ñu koy fanaanal di ko yendal, xamut fu muy xëy, xamut fu muy gont. Fanweeri at ak ñett yu mujj ci dundam ci loxoy tubaab bi la ko Sëñ Tuubaa ne, xamut fu muy yendu tey, xamut fu muy fanaan suba. Bi mu nekkee njaareem gi mujj nañ ay rakkam yépp signé di ñaan joxe seen bopp garanté ci ne nañ ko may mu dem Touba, def fa dem Touba te ñëwaat njaareem, ñu bañ. Maanaam rakk yépp signé, borom Daaru Muxti signé, maam Cheikh Anta signé, sëñ Balla Coro signé, ñëpp ñu ne ñun ñooy garanté sëñ bi day dem ñëwaat, ñu bañ. Ci jóge fee ñëw Touba ji dong, ci koo xam ne ba tey jii waxuñ lu mu def. Keroog bi ñu ko indee fii, mag ñi di ko xool, mag moomu di ko xool ba teewlu yooyu yëpp, teewlu mbaaxuk sëñ beeg li mu daj, xol bi jeex, mu dagg ab gañ-gañ di bëgg a yooxu. Sëñ Mbàkke bu sa fette su ko ne ko diw, mu ne tekk, mu ne ko xamal ne bisub tey jii moo tax ñu doon la yar. Kooka dellu si, mbooloo mépp dellu si. Sëñ Mat Lamin ne na bi ñuy denc sëñ bi, di ko denc ba defar lépp ba war a jekk-jekkal, ci la julli jot. Sëñ Mbàkke ne nañ taxaw dem julli ji te ñëwaat. Loolu moo ne mission bi sotti na, maanaam mission bi sëñ bi doon liggéeyante boobu moom réussir na, ndax moom da doon wax ne buñ noddee nañ bàyyi li ñuy def. Tey biñ koy waajal di ko jébbal boromam, donte mës ta jóg ci loxoy boromam, biñ àggee foofu sëñ Mbàkke dane nañ ko fi baax te dem julli ji, am ku nodd ñu julli suba ñëwaat àggale li ñu doon def. Sëñ Tuubaa lañ doon jébbal boromam. Te léegi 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 dara day xew sax ñu naan la muxtaar mi yaatu na. Muxtaar mi fu mu yaatoo ak kañ la yaatu ak bu yaatoo ku mu yaatul, kum leer na danañ dund ba muxtaar mi jeex te duñ dagg dara ngir julli léegi. Loolu di wane ne mission bi sëñ bi doon dox, suñ borom fay na ko ci bis bi mu fiy jóge rek, leer na ci njabootam. Tawxiid jooju mu doon woote ci ne mbiri suñ borom yi li moom buñ ko jaawale, loolu feeñoon na ci biir njaboot gi bu baax a baax. Sëñ Xaalit, xam naa ne mën na maa tàmbalee tëj ndax waxtu yi ñu ma waxoon mi ngi bëgg a yegsi, agsi na sax nag. Am na yu ma ci bëggoon dool, waaye yii day yàq waxtaan wi, yii sëñ Jili moom daa amub jël la, waaye yii yëpp daal jàll rek mën nañ cee déggee ne tawxiid lu munta ñàkk ci diine jullit bi la. Jullit bi tawxiid munta ñàkk ci dundam ngir mu nekk li ñuy woowee jullit bu mat sëkk. Ndax sëriñ bi wax na ne jullit bi bu doon kuy commerce, capital bi mu yor di ci jëndee marchandise ngir mën a jënd ak jaay mooy tawxiid. Wax na ne lislaam bu doon jëmm la, ruug nga xam ne moo fi ne ngir mu doog a nekk nit mooy tawxiid. Moo tax mu ne wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diinillaahi zil jalaali. Kon loolu lu munta ñàkk ci tawxiid la, loolu leer na foofu. Waaye déggee nañ ci waxtaan wi ne sëriñ bi digal na taalibe yi ñu jàngi seeni xam-xami diine, waaye bi mu ci jiital nag mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiidi, nañ jàngi tawxiid te jàngi pas-pas seen diggante ak seen borom. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at tawxiid. Kon loolu it lu munta ñàkk ci taalibe yépp ñu xam ko ne buñ jógee fii ku ne ci ñun na yittewoo xam tawxiid li ko ci war lépp mu xam ko. Làkk bu mu ko xamee baax na. Benn téere yi Sëriñ Tuubaa yi yiñ ci firiwut ci wolof bariwut, ci YouTube beeg foo dem fekk ko. Sëriñ Abdourahman mu daal moxte yàlla na fi yàgg te wér, liggéey na ci liggéey boo xam ne àgg ca jafe na. Ñi mën a bind ñi ngi koy firi, ñi ngi koy firi ci wolof, di ko firi ci tubaab, di ko firi ci yeneen. Ku mënul loolu lépp na xool ku mu dendal mu dimbale ko ci. Waaye tawxiid lu mënta ñàkk ci dundub jullit la. Waaye it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid feeñ na bu baax a baax, ndax wax na ne moom fàgguteefam mooy tawxiid, wax na ne diineem it mooy tawxiid. Yitte jooju mu ko joxoon nag feeñ na ci lu bari, ndax daan na ko ñaan suñ borom, di ko ñaan mu defal ko tawxiid. Ahadu habli afdal tawxiidi bi xurmatil mushaffa'i alwaxiidi, maa ngi lay ñaan nga defal ma tawxiid ju gën ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko ko defalee it yëg na xéewal gu rëy googu moom sëñ bi, ba tax mu ci sant suñ borom. Laka shukuri lyawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi.
Maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal, yow borom nekk gu sax gi, yow borom wéet gu sax gi. Waaye it ndigal yu bari yim ci jox taalibe it fésal na lool yitte ji nga xam ne moom sëriñ bi joxoon na ko tawxiid. Lii mu ci bind it nga xam ne tudd nañ fi 22 téere yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm, 75 xasida yoo xam ne ci tawxiid dong la jëm, loolu di téeméeri manqué ñett yoo xam ne loolu ci tawxiid dong la ko sëñ bi bind. Daanaka téeméeri mbind yu jëm ci tawxiid, loolu moom du ma ne amut, waaye néew nañu ko def. Téeméeri mbir yoo xam ne ci tawxiid la ko bind, te ëpp na, ndax man yi ma xam rek laa indi. Loolu nag li ci wasaayaak li ci fataawaak li ci xikam ci téere yooyu bokku ci. Ba ci sax xasida yu gàtt yooyu sëñ Saalix mu sëñ Fàllum sëñ Suhaybu di génne, ku koy topp da nga ci gis yu bare bari yoo xam ne ay xasaayid aqadiyya la, te yooyu bokku ci may wax. Waaye buñ delloo ci ak dundam it, gis nañ ay xew-xew, ay tolluwaay, ay bërëb, ay jëf yu sëñ ba am yu bari yoo xam ne yittewoo gëm yittewoo woon tawxiid wane na ci ne lii mu bind nii nga xam ne daanaka mat na téeméeri téere ci tawxiid, buñ ko tegoon ci balance, jël li sëñ bi jëmmal ci dundam, duñ sax bokk. Lim jëmmal ci tawxiid moo ëpp fuuf lim ci bind, du sax benn. Day waxee fii nekk fële. Loolu fes na ci yittewoo ji nga xam ne joxoon na ko tawxiid. Waaye feeñ na ci ne tawxiid jooju nag suñu borom defal na ko ci tawfeex ba wax dëgg bi mu fiy jógee it ñi nga xam ne ñoom la yar, tawxiid jooju defoon na jeexit ci ñoom ba gis nañ meññin mi ba bi mu fiy jógee rek niñ ko nettalee taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne am nañ ko ci. Kon yooyu ma wax yépp liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sëriñ bi ci moom nga njaboote, ci njabootam nga bokk, war ngaa yittewoo tawxiid, war nga koo jox yitte, sàmmonteeg moom lépp loo xam ne day dàqonteeg tawxiid, moo xam ci pas-pas la wala ci jëf wala ci wax, ci ay kàddu, donte day doon loo xam ne wax ji mën naa rëy te doo ko jàpp sax, yooyu yëpp taalibe yi war nañ ko wattandiku. Te dinañ am nag léeg-léeg it nag, léeg-léeg ñu wax yoo xam ne soo ko tegee ci nattukaayu tawxiid doo ko mën a dégg, wala nga xam boog dëgg-dëgg fi ñuy waxee. Xëy na dee su ko dugal ci buntu bokkaale, ndax it nag bokkaale faaw nit ki fas ko ci xolam ak yeneen ak yeneen, waaye daal ngir benn la jullit ñi war naa tax ñuy bàyyi xel ci ñuy wax. Ndax Sëñ bi waxoon na ko ci benn ndénkaane ne boo nekkee ñoo xam ne sharia dong lañ xam, fexeel ba say jëf nga di ko natt ci sharia. Daan ne nag loolu mën naa niru ngistal boo ko déggee noonu, daan ne waaye du ngistal, ndax yéene ji nga ci am yow mooy benn la jullit ñi. Su koy def, su dee da nga ko def li ta'liifi xuluubil mu'miniin, nee na loolu tuyaaba nga ci jële. Mooy ñi nga xam ne loolu rek lañ xam, nañ yem ak ñoom ci liñ xam. Mooy am na luñ mën a waxtaane ci suñ biir ñun murid yi loo xam ne keneen ku ñëwoon doon seet si murid gi, buñ ko tëbee te wax ko, buñ ko leeraloon mën naa bañ a xam li mu doon. Kon loolu it yu mat a bàyyi xel la ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër sëriñ bi, ci seenu doxalin, ñu xam ne daal sëñ bi moom taxawaay bi mu amoon ci tawxiid fu ne ci kaw suuf mën nañ ko fa waxee. Xam ngeen Sëñ Tuubaa moom bis bi mu feeñee Mbàkke Bawol ba bis bi mu génnee àdduna ci njaareem, diggante boobu defu fi lu ñu nëbb. Sëñ Tuubaa diggante bi mu feeñee jamono ba bi mu wujjee borom defu fi lu muy nëbb moom. Li mu fi def moom mën nañu ko teg fii ci taabal yi ñu filmé ñëpp xool, defu fi dara lu muy nëbb. Loolu nag ku bokk ci kooku nag boo jëfee war naa feeñ. Kon daal dafa mel ne waxtu wi ñu ma waxoon sax romb naa ko tuuti. Maa ngi ziyaare bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma, di jégalu mboolem kilifa yi fi teew yëpp, ndax gis naa fi wax dëgg Yàlla samay kilifa dong ñoo fi nekk. Ñii samay waajur lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay magi daara, ñoo xam ne ñoom ñëpp rek bu ñu fi teewee man awuma fi kàddu. Wax dëgg Yàlla bu ñu fi teewee awuma fi kàddu. Xam naa ne rek nii lañ ko bëggee woon rek moo tax ñu jox ma ko, waaye xeebu naa ci toog fii. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, di sant suñu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom dolli ay mayam, gën a barkeel liggéey bi mu fi ba, ndax liggéey bu rëy la fi ba nag. Sëñ Tuubaa may gi rëy na, waaye njàmbaar gi nag rëy na lool it nag. Yi mu def moom du ci ay luxus la ko def, du ci ay lijjanti la ko def, waaye da cee sonn bu baax a baax a baax. Loolu nag dañ ko war di sàmm saa su ne. Ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk jiite njaboot gi te mate ko sëkk, suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan, dolli ko wér, ba mboolem naa lii mu fas yéene liggéey Cheikhul Khadim yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. Maa ngi jéglu bu baax, fii jege na lool barab bi sëñ bi ne, wax dëgg waroon nañ fay nekkee leneen loolu di yëkkati ay kàddu ak yooyu, waaye xëy na rek noonu la ko mbokk yi bëggee woon. Maa ngi jéglu bu baax di wax ne waxtaan wi lépp lu ci jub rek, waa Muxaddamatul Xidma li ñu bëggoon mooy lu jub, mooy lu baax, mooy lu tege ci yoon. Lépp lu ci dëng nag ci man mii la, waaye du ci ñoom, ñoom lu baax rek lañ bëggoon ku ko wax. Maa ngi jégalu ñëpp. Tabaarakallah, ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.